Asalaamaaleykum mbokku Iba Kane TV, ñoo ngi taxaw ak le futur roi des arènes de Guinaw Rail. Na ngeen ko noté nag, kii mooy Tas Yaakaar. Damay bàyyi mu présenté, wax mooy kan. Ñi ko xamul woon tey lañu dañu bëgg xam kan mooy Tas Yaakaar, tur bi fu mu jógee, nan la jógee, ba mu ku mu bëree rek mu tas sa yaakaar. Loolu lan moo ko andi? Tas Yaakaar, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyonteeg waa Sénégal. Ñu ngi jógee ci Tabaski nag.
Waaw, grand Iba, maa lay ziar. Ginnaaw moo sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suma ñaari waajur, di ñaanal sam papa, Yàlla na suufu Tuuba oyof si kaw, di ñaanal sama yaay gudd fan, wér gi yaram, am fekkee sama njariñ, di nuyu waa ginnaaw raay bu ma jóge, bu ma dëkk, falaa juddoo, falaa yoroo, di nuyu waa Pikine. Waaw, di nuyu Abama Marema ma àndal, waaw.
Dëgg la. Kan mooy Tas Yaakaar?
Waaw, Tas Yaakaar benn xale la rek. Waaw, di déglu ay conseil. Gars yi buñ ko teree mu ba, luñ ko digal mu def. Waaw, di topp ndigal quoi.
Tas Yaakaar ñaata at la am?
Waaw, man maa ngi juddu le 1er janvier 2020.
2000?
2000, 2000.
Le 1er janvier 2000.
Waaw, 2000, waaw.
Kon yow 23 ans nga am.
23 ans.
Wóolu sa bopp nii.
Waaw, doon xale rek. di Liggéey, waaw, di liggéey rek.
Gëm sa bopp.
Kon lu ma la wax rek, di teel a tëdd, lu ñu tere ñu, lu ñu digal ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi.
Tas Yaakaar da nga ko judduwaale wala daf la dab?
Waaw, loolu ba ma nekk xale la, nekk si koñ bi. Di bërentu ay mbapat. Sama benn grand frère bu ñu naan Baye Matar mooy président sib si bi. Moo ma ko tuddee, waaw.
Moo la tuddee Tas Yaakaar. Lu tax mu xool la rek tuddee la Tas Yaakaar?
Waaw, ndax boobu mbapatu koñ yi, buñ musaan a teg ay warga ak suukar, dama koy gañe. Buñ tegee ay mu xam saak yooyu, dama koy gañe.
Mu xam ne sax da nga koy gañe.
Waaw, buñ tegee ay 1000 francs jëm kaw, dama koy perte.
Cere bi cere sax da nga koy gañe.
waaw, mu ne Waaw, mu ne Taskatu Yaakaar.
Mu ne Tas Yaakaar.
Waaw.
Tas Yaakaar, sa mbapat doo ñu ko wax, sa jaar-jaaru mbapat balaa ngay dugg arène.
Waaw, sama mbapat métti na, méttiwul. Man ba may njëkk a tax ngeem, maa ngi tax ngeem le 2018.
2018.
Mbapatu soq, waaw, 72 heures soq yi. Voilà njëkk a taxee ngeem.
Mooy bi Mobile 2 ñëwee.
Waaw, non, avant boobu am na lambu ju ma jël. Jour boobu presse moo jël poids lourd bi, ma jël poids léger bi. Pokola jël kii bi, léger bi, ma jël raw gàddu. Yeah. Après beneen bi nag si la mobile ñëwee quoi.
Léegi sa mbapat fan ak fan nga mbapat, ginnaaw raay ak fan?
Man mbapat kay, fu lamb am mbapat naa fa. Man nee naa la instant bi si àll bi fenn rek laa mbapatul. Muy Casamance ak Touba kese laa mbapatul, mais fépp mbapat naa fa.
Fépp mbapat nga fa. Sama dëkk dem nga Fuuta?
Fan?
Fuuta.
Waaw, ak Fuuta, waaw, mais àll bi fépp laa mbapat. Amul Waaw.
Fépp nga mbapat. Da nga am mbapat loolu soog a ñëw si arène.
Waaw, man mbaru lig simple la, lu ma mbapat di may sax arène mayeegu ma ko nii. Waaw, ndax ñun Mbapat, waaw, lu ne jël naa ko si.
Mbapat lu mu la may? Si mbapat?
Lu ne, lu ne.
Comme lan?
Loo xalaat, nag ak xaalis ak lépp, teleeg loo xalaat jël naa ko si kii.
Kon yow millionnaire nga si mbapat?
Non, ñu ngi sant Yàlla bu baax, ñu ngi siy sant Yàlla bu baax, waaw.
Si mbapat yan mbër yi nekk tey si arène bi takk ngeema nga daan?
Bari na.
Limal ma.
Koo si lim turam di kii, mais ay ñoom Talfa, ay Petit Lo. Ay Ada Fass. Ada Fass fii laa ko jàpp, bëre loo ko ba muy naan ndox mu daan. Ay Ay raqu Baye ma njoon bi.
Ada Fass, dégguma.
Lamb moo waxul dëgg rek.
Baye Mandione Junior.
Maanaam lamb léegi nu muy doxee.
Na nga def Ada Fass?
Dama ko jàpp, bëreloo ko fii, daan ko. Jour boobu ngemb bu ruus la takk fii ba may final ak Franc.
Fii arène nationale fii.
Arène Nationale fii, 4 millions Fallou Ndiaye. Maanaam gars yi boo nekkee fii di wax, dañ naan mooy loolu.
Da nga ko bëreloo ba mu naan ndox.
Ma jàpp daan. Maanaam gars yi léegi lamb ji moo bëri mafia, am lobby bi. Jàpp Talfa ray ko mu dee.
Talfa noo def ak
Ja jaan amet la moo tax man damay toog ni damay kii sax booy parcelle yi, parcelle amul mbër bu ma fa mun a daan, amul.
Amul.
Amul, dañuy nekk fii di wax rek, barki Serigne Touba. Moo tax par exemple damay toog ay Mbacke Faye di wax di kine laamu ay boy Talfa yi, damay ree sax. Barki Maam Seera Fall, 1000 combat kuñ ma si booleel ma duma la daan la ay.
Bébé Diène laalante ngeen mbapat?
Musuñoo laalante mbapat.
Franc laalante ngeen mbapat?
Franc, waaw, bëri nañ fii final mu daan.
Mu daan la, te pourtant mbëru parcelle la.
Waaw.
Boo leen dajee si arène bi, lutte avec frappe?
Non, man lu may déggoo boobu xale laa.
Xale.
Waaw, xale laa, mais instant yi tas màgg na.
Tas màgg na. Léegi nga dugg si lutte avec frappe, sa palmarès, sa jaar-jaar.
Waaw, mooy lu mu la wax rek, gars yi dañ may teggi, duñ ma nangoo jël.
Kan nga njëkk daan?
Bëgguñu ndaanaan.
Sa palmarès d'abord.
Man sama maa ngi bëre trois combats, deux victoires, benn défaite.
Kan moo la daan?
Cargo moo ma daan.
Cargo.
Benn baraak, waaw.
Loolu metti na la de.
Waaw, mais loolooy lamb, nit ki da nga koy mën fuuf mu daan la, loolooy lamb. Chaque jour lamb ji ñu gis ko ni da ngay gis nit mu mën ko fuuf nga daan la, loolu
Léegi sa quatrième combat moom daa jafe.
Waaw, instant waaw.
Lan lu tax mu jafe?
Waaw, mais gars yi bëgguñu lu metti, boo doonee ndaanaan duñ la jël.
Ah.
Waaw, gars yi ay waya waya rek la ñuy bëgg di bëre.
Lu yomb lañ bëgg.
Buñ la mënul fuuf duñ bëre ak yow.
Mais yow sa yaram ku muy laaj tey?
Kan man?
Promoteur tey Kandji la dox ko wala Sambay Fall dox ko tey sax, bu mu la doon dox promoteur, ban combat la la war a doxal?
Njaay Tin wala Goro Sock wala Gris 2. Man Goro Sock, Gris 2, ñooñooy samay adversaire.
Njaay Tine?
Barke Serigne Touba, Njaay Tin, Goro Sock, Gris 2.
Gris 2 diisul.
Man diis, ñoom ñett ñëpp kuñ ma si jox ma feeñal la, maa leen ëpp doole, maa leen gën a nekk xale. Man 2000 laa judd. Te lu ñuy gën a xaar muy métti. Nee naa la gars yi buñ ma jëlee waa ginnaaw raay lu leen métti si làmb léegi ma indi ko. Barke Serigne Touba.
Yow lan moo la manqué? Jàppale moo la manqué wala lan la?
Waaw, jàppale bi moom des na.
Waaw.
Waaw, mais bu ñu amee combat suñu grand frère Papi da siy jàpp bu baax ak Abba.
Waaw.
Waaw, ñooñu dañ siy jàpp, mais jàppale bi des na bu baax a baax a baax. Mais xam nga loo gis
Yow si war ban wàll nga bëgg ñu gën la taxaw?
Non, si wàllum xam nga lamb lu muy laaj dafa bari. Lamb bu ñu la fayee 3 millions da nga koy defar si lamb ji, lamb dafa métti.
Dëgg la.
Lamb bu ñu la fayee 5 millions tamit da nga koy defar si lamb ji. Mais ñi jàpp si rek teg si loxo, xam nga. Mooy loolu, mais ñi ma war a jël nañ ma jël.
Gris 2.
Gris 2, Gora Sock, Ndiaye Tine, ñi ma war a jël nañ ma jël, man ñooñu samay morom. Parce que maam Seera Fall.
Am na ay promoteur yu koy wax.
Kan?
Sa combat am na promoteur yu koy dox.
Gars yi ñu ngi may kii, mais adversaire yi ñooy bañ. gars yi ñu ngi démarché, waaw, mais adversaire yi ñooy bañ.
Adversaire yi ñooy bañ. Mais ren xam nga bëre woo de.
Man maa ngi mujjee bëre jour combat Tapha Tine Bombardier, maa Diouf.
Mois de février.
Cinquième combat.
Ba léegi nga toog di xaar.
Waaw.
Sa bët foo ko teg?
Kan man?
Ah.
Roi des arènes lu Modou Lo yor.
Lu Modou Lo yor. Loolu lu la koy may?
Liggéey, fulaak fayda ak jom, te ñu ngi si yoon bi. Xam nga kuy dem si àll bi di bëre ji moom di ànd moom kase, du ànd ak kenn.
Waaw.
Di dem di bëre te lu mu gañe da koy yóbbu.
Tas Yaakaar séeréer la wala tukulóor?
Non, man tukulóor laa, Jolof laa dëkk. Mais damaa yàgg séeréer yi, séeréer yi dañ maa yàgg a jàppale. Ak sama mbokku pël yeeg yëpp. Waa Daara Jolof ak Linguère ak Sagata ak Wuro Sogi ak fépp. Waaw, man daal doomu séeréer laa ak.
Kon yow boo yàggee si mbapat xanaa Reug Reug mos na la fël de wala mosu leen laale?
Non, mosuñoo bëre, mosuñoo bokk géewu mbapat sax.
Waaw, mosu leen bokk. Bi ngay ñëw lay arrêté.
Waaw, mosuñoo bokk géewu mbapat.
Ana Sokh?
Sokh mu ngi fi.
Naka écrit xam sa cosaan mbaa mu ngi dox?
Waaw, mu ngi neex, ñu ngi si entraînement yeeg lépp.
Ah.
Waaw.
Naaru soogaas war a ñëw fii yàggul de.
Waaw, ñu ngi si bu baax a baax, ñu ngi si liggéey bu baax a baax.
Nan nga dundee coow Sokh ak Eumeu Sène ak Boy Niang?
Non, foofu coow amu fa, man pour man coow amu fa de. Waaw, man moom mooy loolu.
Mais arène bi toog lu mat un mois bëreewu leen, làmb amul, loolu lan nga ko dundee?
Waaw, dara, mooy lamb ji rek, lamb ji instant bi gars yi daal mënuñoo wax lépp.
Waaw.
Ak Serigne Touba.
Làmb dox na.
Lamb non, si man moom maa ngi sant Yàlla bu baax.
Mais est-ce que lamb lutte avec frappe mu ngi dox?
Xaaruma bëre dóor.
Est-ce que lutte avec frappe mu ngi dox?
Li
Lutte làmb ji est-ce que mu ngi dox?
Lamb ji kay mu ngi noonu rek.
Mu ngi noonu, c'est-à-dire?
Mënuñoo wax lépp.
Waaw, wax si ñu si dara.
Lamb Lamb ji dafa bëri mafia de.
parce que tey bésu wax la. Mafia bi si ñan la? Mbër yi la, promoteur yi la?
Lamb ji ñenn mbër yeey bëre. Jàpp yenn mbëri aj leen. Te defuñu dara si lamb, mënuñu dara. Jàpp benn mbër aj mbëri aj leen te duñ dara. Defuñu dara si lamb. Waaw. Kan mooy wax lambu Ndakaaru tas yaakaar ko lambu Ndakaaru kan mooy wax tas? Te xamuñu kan.
Du yoon.
Barki Serigne Touba, booy ñi jël leen aj leen si kaw, kuñ ma si booleel. Billaay wallaay, 10 combat doo am benn jël. Billaay, booy yi yëpp ñi jël leen aj leen si kaw, kuñ ma si booleel du am du for.
Dëgg la.
Waaw, ñun si keppaaru Zoro lañ yoroo.
Waaw.
Waaw, yow xam nga xam
Le grand champion moo ngoog de.
Noonu la demee.
Dëgg la.
Lamba waxul dëgg.
Mooy ndaanaanu bërekat yëpp.
Noonu la demee nag.
Moo nampal booy ginnaaraay yu bare.
Waaw, gis nga, billaahi.
Mais tas yaakaar looy tàggatoo?
Waaw, yow ñu ngi lay ziar rek. Di la wax ni yow wàññi woo, da ngay yokk, ndax yow sunu papa nga, sunu ndijaay nga. Waaw, borom baax nga quoi. Waaw, da nga siy jàpp bu baax a baax. Di ñaanal site bi yàlla na dem ba doon télé, xam nga.
Amiin.
Waaw, loolu laay ñaan.
Merci Tas.
Waaw, jërëjëf.
Ñu joxante rendez-vous. Xam naa léegi sa léegi léegi nga jël avance.
Waaw, incha Allah.
Yàggatul.
Waaw.
Léegi nga jël avance.
Man 2500 sax buñ ma ko fayee, ñetti combat yooyu ma la wax ma jël.
2500.
Barki Serigne Touba.
Diggante Gris 2.
Waaw.
Diggante Ndiaye Tine.
Gora Sock.
Gora Sock. Combat bu ne ñu fay la si 2500.
2500 ma jël.
Waaw, mais promoteur dégg ngeen li lii musuma ko dégg mbër wax ko.
Juróomi
Nee na avance 2500 boo leen ko joxee mu ñëw bëre Gora Sock.
Billaay ma jël.
2500 boo ko joxee mu bëre Gris 2. 2500 boo ko joxee mu bëre Ndiaye Tine. Mais ñett ñooñu waruñu ruux.
Noonu la
Gars yi ñoo leen jël mbëru 2500 baa ngoog.
Noonu la demee.
Mbër yombale.
Mor Yombale ngi nii.
Waaw, noonu la demee.
Gars yi, ñëw leen seeti sama boy bi. Tas, kontaan naa.
Aja.
Jërëjëf. Grand, lay wax si Tas Yaakaar?
Waaw, Tas champion la, sama jarbaat la quoi.
Ah.
Waaw.
Mais lu mu wax si ñett ñi nag, d'accord nga si?
Waaw.
Gris 2, Ndiaye Tine, Gora Sock.
Waaw, bari ki dem mooy Ndiaye. Maa ko teel saak.
Waaw.
Ñu dem kawoon, ñu teg fa 2 millions.
Waaw.
Moo daan foofu Toubacouta. Daan soox soox.
Waaw.
Xam nga. Ma yóbbu ko mar tamit, mu jël fa 1 million 500.
Waaw.
Kon kooku noonu tey jii, kenn waru ko bañ.
Déedéet.
Talfa mii nii di coow.
Waaw.
Ñaari yoon laa ko daan. Mbaru Dakar yi, ku ma si fekk si àll bi da ngay xaar, billaahi. Moomin bi day teg jeexal de, waxe la de. Ñun xam nga lu ñu jaaxal. Ay 13 combats dañ ma koy wax. Ba sama xel jëm si bëre, gars yi ruuxaat.
Waaw.
Ku nekk combat Tas ba Père Bourkhane daf may woo ne ma diw la ñuy jox Tas. Comme ça yaay nijaay, ma ne ko waaw, làmb jooju day jaadu.
Waaw.
Damay mujj sax sonn, dama naan ko léegi yow demal si ñooñu rek.
Dëgg la.
Buñ nangoo. Mu ñëw.
Waaw.
Ñu ñëw, mais kuñ ko si jox après du bëre ak moom.
Du bëre ak moom.
Du nangu daal, mais Tas moom xale la. Yaakamtiwul dara si làmb.
Dëgg la.
Ñu ngi toog di xaar.
Jërëjëf.
Waaw.
Merci Samio.
Jërëjëf.
Waaw, salaamaaleykum waa àdduna. Waaw, rawatina waa Sénégal. Di nuyu ñëpp. Waaw, di masaw ñëpp coono si tabaski bi. Tey baalu ñëpp àq te di leen baal àq. Waaw, di leen wax ni leen rek moo ñu metti suñu toogaay bu jekk bi, boo ko gisee xam ne suñu xol neexul. Suñu xol neexul genre mooy làmb mi ngi dee. Bu ñu waxantee dëgg rek, ñun gisuñu suñu bopp si làmb. Xam nga, te amateur yi gën ñoo gis combat bu neex. Pourquoi pas ñu ñuy toog lu ëpp 3 mois amuñu combat? Bu dul ñun, keneen ak keneen. Xam nga, ay làmb yoo xamante ne ni day leer lii du yoon, gars yi di ko doxal. Te loolu du yoon, yóbbuwul làmb kanam. Amateur yi gën nañoo bëgg, gën nañoo dem stade yu xam ne ñaari ndaanam ñooy daje. Waaw.
Waaw, mais gars yi, maa leen di bëggee, di leen ziar, ah, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Waaw, di wax ni uude bu waxee si bëy rek der baa tax. Am na yoo xam ne naayisul, bu ñu waxantee dëgg rek ñi xam ne làmb mu ngi dee. Barki Serigne Touba, làmb dafa bëri mafia léegi. Xam nga, boo doonul, boo amul maamu mbër wala amoo papay mbër wala amoo magu mbër, doo si gis sa bopp. Te fii nii ñun ñëpp ay xale lañ, ay moroom lañ, xam nga. Waaw, ñun ñoo war a bëri suñu biir mu neex. Waaw, amateur yi, bu ñu waxantee dëgg rek, gëj nañoo am contentement ñëw stade bég, gëj na am. Waaw.
Te âge yi duñu fi bàyyi, dañu wax dëgg, gars yi nañ ñëw ñu laale, ñun bañuñu kenn. Xam nga, mais fii boo nekkee mbër nga am doole, am fit, mën a bëre, bàyyil, dootoo bëre, yow nekkatoo mbër. Ku su mel ordinateur ka moo gën a nekk champion.
Ordinateur Modou Faye.
Modou Faye ka moo gën a nekk ndaanaan.
Xam nga.
Ay ñoom Doudou Sané Ñu ngi fi.
dem fépp. Waaw, te gars yi mënuñu leen jël, xam nga.
Waaw.
Ay combat yoo xam ne ay combat yu ñàkk fayda yoo xam ne.
Ay combat yoo xam ne leer na la kii day dem jël ndam li andi. Bëri na fi barki démb rek.
Wala combat samedi bi, Tarbaxa ak Ak Tidiane Faye.
Tarbaxa ak Tidiane Faye. Tidiane Faye, man de, man Tapha Gueye Tarbaxa, man sama maam laa ko jàppee. Man bu ñu ma ko doon jox ma ne leen garaawul.
Gars yi nañu yërëm Tarbaxa.
Nañ ko yërëm.
Ay boo yoo xam ne dañuy nekk si yoon, ñi gars yi di leen dàqantal naan ay champion lañ. Fii ñun ñëpp ay morom lañ, nañ jëlante suñu biir. Mais ngeen bàyyi paa yi ngeen di jàpp di noggatu. Barki Serigne
Coly Faye 2 ak Thiat Daouda Fall.
Ak Thiat Daouda Fall.
Combat boobu Du yoon, jaaduwul.
Yoon la.
Waaw, parce que tamit moom rakku mbër la quoi, mën amaan na, mais yoon bu gaaw yi nañ leen bàyyi ñu xaree suñu biir.
Lambu jeey Lambu jeey mafia.
Xoolal combat yi ñu bëre. Ku su mel ni Fils de Max waroon na am combat ba léegi.
Bu yàgg.
Fils de Max kenn gënu ko nekk ndaanaan, kenn ëpp ko doole.
2 ans.
Te kenn du ko jël.
Doon xale bu ndaw.
Gars yi daal mën bëre la ñuy bañ, mënal bëre, amal doole, bàyyi nga bàyyil bëre.
Boo doonee xoola Darso.
Booy daanu tey, booy daanu su ngay gën a mën a am ay combat yu baax.
Xoola Darso.
Lamb ji bëri na ay booy yoo xam te ne mun ngi ay booy moroon nañ gars yi jël.
Xoola Darso.
Lamb ji bëri na suñu morom.
Billaahi.
Mais vidéo bi waxuñu ko dara pour lu naqari kenn, dañuy wax juste pour lamb neex. Mais gars yi bu ñu si topp quoi. Dañoo bëgg gars yi amateur yi kontaan parce que ñun loolu rek moo ñu amal kii parce que.
Daje naag benn amateur, mu ne ma Tas léegi seetaanatuma làmb. Ma ne ko ah, lan moo tax? Mu ne ma léegi làmb ji ay naxante la.
Ay naxante la.
Looloo am.
Barki Yàlla.
Barki Serigne Touba, làmb ji booy tegatuñ.
Mais pourquoi pas ay kalaaf.
Touba, làmb ji booy tegatuñ.
Mais pourquoi pas ay kalaaf tamit amaat ba léegi.
Lenn lenn rek lañ mën di wax. Booy léegi nekk ci média bi di wax te defuñu dara. Bàyyi ku mën nga dugg ci àll bi, boot sa saak dem.
Dem bëre ji wa barki
Barki Serigne Touba, xoolal.
Dem entraînement tax.
Xam nga fan laa bëreewul. Fan la Àll bi fenn rek moo dul tëgg.
dox si koñ bi yaa yaakaar ne yaay mbër.
Casamance moo dul tëgg ak Touba, te Casamance sax day am làmb. Ku ñeme wóolu sa bopp, ay millions la gars yi di teg.
Ngeen bàyyi mag yi ngeen di jël ngir Yàlla warusul te seen morom nekk fi. Jëleen ay combat jànq, ngeen bàyyi ut lu yoon, ut lu yomb wala ut dem jël ndam.
Yoon waaw.
Da nga jël combat moom nañ naan kii dañ koy rey. Góor Yàlla noonu lay def. Ah.